Militaire bi, cela veut dire dafa bëgg moom mu Collé ñëw mu ëmbal ko. Comme jëkkër ji ñëw na, mu ngi tëdd ak moom. Bu jëkkër ji demee, Collé wax ko bu ëmbee, mu ne jëkkër ji: "Yaa ma ëmbal." Comme ça kenn du ci gis benn inconvénient. Collé ci message bi mu ngi koy tontu naan ko: "Non, non, non, sama jëkkër ba mu ñëwee 2 jours kese la def, te bu ñibbee mun naa foog ne jurul doom ji." Ngeen ne gaddalu leen bëgg a jaay fóor ay ci su baaxee rek ñu dem mes bébés. Alors cas bu danse laa leen andil. Ki ma andil cas bi nee na ma ki cas bi concerné du moom, mais keneen la, copine am. Nee na ma bés si sama copine, yaayam ak papaam dañ koo jël may ko benn tantaam, rakku yaayam boo xam ne mënul am doom. Kooku yar ko nag. Collé ba mu demee ba màgg toll ci sëy, ñëw ne tantaam dafa bëgg a sëy kooku. Tantaam ne ko déedéet, ñoom am na keneen kuñ ko dencaloon, benn cousin am. Cousin am boobu nag ñëw pour célébrer mariage bi. Collé daal di bàyyanteeg ex copine copain bi, militaire la. Ba ñu bàyyante, mu focus ci sëyam, jëkkëram ñëw, ñu consommer seen mariage et tout ça, jëkkër ji delluwaat. Mais ba jëkkër ji ñëwee sax, ex bi mu ngi doon woo Collé mel ni kuy bëgg a tas sëyam daal, mayu ko jaam, mayu ko salaam, parce que dafa doon bëgg moo Collé ñu tëdd, alors que moo Collé musuñu woon seq dara nag. Daan nañ flirter, mais musuñoo tëddante mook militaire. Léegi nag ba jëkkër ji delloo, waa ji continuer di harceler Collé, di harceler, ndax da koo bëggoon gis te dafa comme xam na ne Collé doonatul amatul, doonatul jànk rek, mu bëgg koo tëddee. Collé nag ne foog mu ut pexe pour débarrasser wu ci mbelloo mi. Mu jël ci benn copine bu mu wóolu, mu présenté ko waa ji, ñoom ñaar ñu nekk di génn. Par contre waa ji comme kuti la, daa ñëw di génn ak copine bi. Ci début bi rek mu commencé ko proposer affaire tëddante, nan ko foog nga won ma sa mbëggeel, nit ki boo ko bëggee da ngay tëdd ak moom. Kooku comme ku am fulla la, mu ne ko du ca dal. Mu bàyyanteeg moom, mu ne ko waa comme yow bëggoo maa wan sa mbëggeel te bëggoo ma kay ba bëgg ak seq ak man quoi que ce soit, sa copine tel jox ma numéro, comme yow maag yow kay mënuñu dem fenn, jox ma kooku ma génn ak moom. Kooku tamit passe ko numéro kële, ñuy déggante moo beneen copine, deuxième copine bi. Ci noonu même chose, li mu proposé kii moom la proposé waat kële. Kële tamit xas ko ba mu ràpp, bloqué ko, mu jàll ca xaj. Waa ji amatul pexe nag, mu delluwaat ci ex copine bi, cela veut dire jabaru waa ji. Ndekete ñoom ñaar nag ñuy génn en douce te yeneen copines yi yëguñu. Ñoom nag ba ñuy def seen investigation di kii di xam ne ñoom ñaar ñi ñu ngi génn, ñu bàyyi ko ak sagoom ne kii daal xaw ma ban façon nit la. Nee na ma te bis si boo gisee suñu copine bi doo ko ko foogee, ibaadu la déjà, day muuru ba pare, dafa doon genre nit ñooñu nga xam ne mën a waaraate, mën a conseiller waate, te ndekete li ñuy conseiller yépp defuñu ca dara ñoom ci seen bopp. Faites ce que je dis mais ne faites pas ce que je fais, comme ni ko tubaab bi di waxee. Day ñëw di leen yedd, di leen naan defee leen ko ni, teg leen. Ñoom it comme moo leen mag, ñu def ko seen mag, def ko presque seen yaay, wóolu ko, jox ko cër. En plus day sellal, di muuru ba réer, yaa ma gën a noow, doo ko ko foogee. Ndekete mu ngi génn ak waa ji en douce non seulement, waaye lu ko jëkkër ji yóndee day jël xaalis bi di ko jox waa ji, lekku ci, naanu ci, lépp lay jël di ko jox waa ji, tellement que dafa nob waa ji. On sait pas, ñoom xamuñu lan moo tax virement bii nii. Ba dafa dem ba comme nee na xarit bi ta naka tantam bi nga xam ne moo ko yar, moom dafay voyager rek, du toog. Li muy voyager moo ëpp lu muy toog ci kër gi. Bu tantam voyager, day andi xale bu góor bi ci biir kër gi. Première fois ba mu ko njëkkee def, dafa andi xale bu góor bi ci biir kër gi, fi nga xam ne moom néegam fi muy tëdd ak jëkkëram. Bu jëkkëram ñëwee, foofu la ànd ak xale bu góor bi, tëdd ak moom, def ak moom yu doy waar. Xale bu góor ba mu demee ba ñibbi nag, mu woo ay copinam, dajale leen, wax leen li mu def, confié wu ci ñoom, wax leen, nekk fa di jooy comme quoi que ne Yàlla du ko baal lii, moom lii du ko mën a dundaale, day xaru et tout ça, def seenam daal. Ñooñu conseillé ko ne ko: "Non, non, non, yow tam ñëppay def erreur, lii erreur la rek, day weesu." Mu bàyyi mu sedd. Ndekete xale bu góor bi li mu, xale bu jigéen bi pardon, li mu wax ak ay copinam defu ca dara. Liñ naan ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Daa delluwaat di tëdd ak xale bi. Moom daal tante ji bu demee mu andi xale bu góor bi ba pare, da koy fekk ci camp militaire ba, dem di tëdd ak moom, di ànd ak moom daal comme si ce n'est rien fait, di doxantu, di def ay mbir yu ñàkk fayda. Fu ñu ànd moo xale bu góor bi, xale bu góor bi di ko présenté comme jabaram, tag ndaw si daa marié de, dafa am jëkkër. Xale bu góor bi di naan jabaram la, comme ça nit ñi duñu naan. Day ñëw ci camp ba di nekk ak xale bu góor bi, laisse tomber mes bébés. Ñooñu nag xamuñu ne kii dafa marié, ça va de soi. Waaye ñàkk fayda bi seen copine bi nekkee moo leen nee na ñoom nag ba ñu demee après ñuy ñaaw njortu: est-ce que suñu copine bii waxatuñu lu jëm ci waa ji, waxatuñu lu jëm ci ex copain bi, est-ce que nekkul di génn ak moom en douce? Ñu jël téléphone am, piégé ko, jël téléphone am, vérifié, gis ne mu ngi envoyé teeg message waa ji. Ñu Complot ci seen biir, piégé ko, def comme si waa ji dafa am copine. Kenn ci ñoom woo ko numéro inconnu, ne ko da ngay génn ak suñu sama copain, boo bàyyiwul sama copain di nga xam ne man ak yow la, di ko menacé daal. Xale bu jigéen bi dégg naa mu dangiiral ba nee na may bés mu ñu mu ñuy muy defanteeg man ci téléphone bi. Ki ko woo noonu muy defanteeg moom naan ko boo bëggee nañu tase ci camp ba, waaw, bu ko defee ñu defante fa, ku mën sa morom duma nii. Cela veut dire mu pare pour xeex ak kooku pour waa ji daal, mel ni comme si waa ji jëkkëram la te dafa marié. Lu gën a doy waar, di defante ki koy woo ci téléphone bi, di ko menacé, fekk copine am yi la, mais moom xamu ko woon. Ñu bàyyi mu sedd, xam ne pexe boobu baaxul. Jëkkëru Collé ñëw, ñu gis jëkkër ji ñëw, ñu ne kon léegi ça va aller, comme jëkkër ji ñëw na. Ndekete tey la waalo gën a ay. Ñoom après nag la ñu yëg loolu. Après ba jëkkëru Collé ñibbee, ñoom ci lañ vérifier numéro Collé, téléphone Collé, lépp pour xool rek ba xam moog waa ji fu ñu toll, pour def seeni pexe ndax ñu séparé wu. Ñu gis ne ba jëkkëru Collé ñëwee ba Collé di tëdd ak moom, militaire bi dafa envoyé message Collé naan ko fii la baaxee nag. Cela veut dire nañu tëddante man ak yow actuellement, comme man dama bëgg nga jural ma doom te sa jëkkër ñëw na te mun nañ ko jiiñe ëmb bi, kaay man ak yow ñu kaay ma ëmbal la daal. Militaire bi, cela veut dire dafa bëgg moom mu Collé ñëw mu ëmbal ko, comme jëkkër ji ñëw na mu ngi tëdd ak moom. Bu jëkkër ji demee, Collé wax ko bu ëmbee mu ne jëkkër ji yaa ma ëmbal, comme ça kenn du ci gis benn inconvénient. Collé ci message bi mu ngi koy tontu naan ko non non non, sama jëkkër ba mu ñëwee 2 jours kese la def, te bu ñibbee mun naa foog ne jurul doom ji, mun naa am ay doute moom ak ay famille am, bàyyi la rek ñu négocier. Jëkkër ji ba mu ñibbee nag, Collé quelque temps après mu annoncé ay copinam ne comme quoi que ne dafa ëmb. Ñoom copines yi nag xamuñu ba xam jëkkër ji moo ëmbal Collé wala militaire bi moo ëmbal Collé, parce que ba jamono jii nii Collé accouché na, doom jaa ngi doxi soxlaam, waaye ba léegi nii moom militaire bi ñu ngi tëddante, alors que ba léegi tasul, mu ngi ci biir néegu sëyam. Ñoom nag ut nañ bépp bépp pexe, amuñu, mais dañoo jàpp ne lii seen copine nekkee tayu ko, parce que waa ji da koo liggéey, parce que ñoom xam nañ ne bu dee seen copine ak seen copine rek mu ñu may ko ak sagoom rek du def lii nii, parce que ku yiw la, kuy sellal la, ku gëm Yàlla la, ba pare ku am ay principe la, ku mën a conseiller nit la, ku sedd la, ku tey, ku dal. Mais dañoo yaakaar ne militaire bii nii di jël xaalisam bi ko jëkkëram di yónnee pour moom ak doomam yépp mu koy jël, Collé daal àndul ak sagoom. Ñuy laaj ñoom lan lañ war a def ci seen copine bi pour sauver ko. Ma ne ko ma chérie, li may wax nag ay cax la, yow di nga xam li may wax, parce que histoire bi yaa ma gën a noo xam nga ne waxuma lépp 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 li nga ma wax, mais yow xam nga. Demal ci tantam boobu ko yar noonu, nga expliquer ko li xew, jël leen preuve yi nekk ci téléphone am yépp ngeen tegal ko tantam. Bu fekkee dañ koo liggéey, tantam elle est mieux placée, am na xaalis bi war mu dem liggéey dindi liggéey bi ñu ko def. Man lii dong laa ci gis. Man ci sama bopp dama ne kii peut-être tayu ko, parce que góor ñi dañuy liggéeyaate, ah, bu leen defee ne jigéen ñi kese ñooy liggéeyaat, góor ñi dañuy liggéeyaate. Mais bébé, attention, man dama jàpp ni kii da koo liggéey effectivement. Kon nag comme lu loxo def loxo mën na koo dindi, demal nga waxtaan ak kii ñu liggéey nii. Bu ngeen waxee moom pare na pour xeex ak yéen ñëpp, bàyyi leen, ndax ñoom nee nañ sax dem nañ ba bëgg koo dindi ci groupe bi, mais gis nañ ne kii elle a besoin d'aide, te comme ñoom ay meilleur xaritam lañ, buñ ko bàyyee ci li mu nekkee nii mun naa sànku, sànk boppam, sànk famille am, te tayu ko. Moo tax ñu ciy ut pexe nii, noppalekuñu. Dem leen ngeen wax ak tantam mu régler lii, ma chérie, balaa muy trop tard, s'il te plaît. Dañoo am suñuy réalité, parce que kii doomaraam laa du bàyyi waa ji tëddee bi mu koy tëddee ba pare di jël xaalisam, du bàyyi de, alkaati du bàyyi doore. Dem leen gaaw nga wax ko tantam ngir jug ci lii balaa muy trop tard. Bisu naa leen, mes bébés.